De retour sur le plateau de Grande Gueule, ñëpp ci bokk, chers auditeurs de la radio leader Zik FM Dakar 89.7, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy doog a jël en cours, doon ñu teewlu ci biir studio El Hadj Mansour Mbaye, ñu ngi leen ciy jaajëfal. Nekkoon itam ci waxtaan wu am solo. Modou, yaa ngi woon itam fu am solo doon di développé. Modou.
Maa ngi woon ci Mohamed Dieng mi nga xam ne rapport bi daf ko joxoñ baaraam. Déggoo benn yoon mandat d'arrêt ci moom. Te am na ay nit yoo xamante ni si lu néew li ñu toppee ma Mohamed Dieng, moom la leen rapport bi tudd, ñu defal leen mandat d'arrêt. Mohamed Dieng moomu, confrontation bu ay avocat Lat Diop wër lu ëpp un an mu të. Moo tax ma toog ba yàgg ma ne waa li xew, ndax réew mi dafa am sant yoo xam ne boo ko santee loo def mu jig la, wala dafa am parti boo xam ne boo ci bokkee loo def mu jig la. Pourtant Mohamed Dieng bi ñu ko tuddee noonu lañ tuddaale Ngone Saliou. Ngone Saliou mooy kiy toog ci plateau yi suba su ne ne Mansour Faye sàcc la, dañ ko war a jàpp. Léegi nag Mansour Faye, comme nee nañ ko yow doo sàcc, seet nga wecc li ñu la doon toppee dara amu ci. Bu ngeen yeewoo suba lu ngeen war a wax? Xaadim yaak Ngone Saliou, Xaadim Diop yaak Ngone Saliou, bu ngeen yeewoo lu ngeen war a wax? Yéen ñi nga xam ne góor ñëpp yàq ngeen leen, parce que da ngeen di juger laataa muy yegg ci procureur, da ngeen di juger laataa muy yegg ci juge bi, da ngeen di juger te du dem ci salle bi, parce que yéen ñi ñu téye ñëpp ne ngeen ay sàcc lañ, chroniqueur yi ñu téye yëpp ne ngeen ay saagakat lañ, te pourtant kat saa bu ñu tuddee ku saaga ci yéen lay bokk, yéen ñuy jàpp. Azoura moo saaga réew mi, Ngone Saliou saaga réew mi, docteur Diallo saaga réew mi, Cheikh Thioro Mbacké saaga réew mi. Yéen ñi saaga ñëpp goney Pastef ngeen, làmmiñu Ousmane Sonko ca Daaru saaga réew mi. Yéen ñëpp ay goney Pastef ngeen, te pourtant fu ngeen jaaxle ne procureur ñëwul wàllu ñu ba ñu tëj, waaye nañ tëj ku def. Léegi nag li ma tax xam mooy ki defoon rapport bi pour ñu jàpp Mansour Faye, te mu des ba tey ci biir état, état di ko fay suñu xaalis. Ñett rek moo mën a am: dafa xamul dara tax mu def boobu rapport, wala Mansour neexu ko, wala ñu sant ko li mu def. Ñett yi nag bu ci nekk, juge bi nga xam ne moo defal ñii non-lieu total dafa amaat beneen liggéey. Liggéey bi mooy def enquête ba xam lu waraloon jàpp gi Mansour, ci loxoy kan la jaar. Albarka Assome Diatta jigéen la de, waaye wane na ni jigéenu jàmbaar la. Jigéen la de, waaye wane na ni dëgg rek ko ñor moom Assome Diatta. Assome bokkut ak Mansour lu ci Adama ak Awa. Bi ñuy bokk APR jubóowuñ. Bi ñuy bokk APR mënoon nañu bañ a neexoo parce que politique la woon, ku ci nekk da nga doon xëcc sa intérêt. Waaye bi ñu jàppee Mansour, day Mansour comme jàpp nañ ko, réew mi ku noppi mën nañ la jàpp, parce que jàpp nañ koo xam ne waruñu ko jàpp. Mansour def na appel d'offre, waru woon def appel d'offre. Mansour doon na liggéey ak ministre du commerce te bu ko neexoon du ko ci fekk. Mansour doon na jënd njëg gi gën a néew te bu ko neexoon du ko ci fekk. Mansour xooloon nañ commerçant yi gën a jub, yi gën a ragal Yàlla, yi nga xam ne bu ñu wutee marchandise am ko, muy jëflante ak ñoom, te mënoon na ko ci bañ a fekk, te séddale bi jaar na yoon. Daal ni kon nañ ma woo ma seedeel Yàlla. Juge bi da koo woo lundi, jeudi ñu bàyyi Mansour. Biñ ko woowee lundi, ñaari fan la Mansour fanaan, ñu bàyyi ko mu dem, ndax dëgg ga mu joxee mënoon na ko ci bañ a fekk. Su ko neexoon ne damay politique, su ko neexoon damay noppi, mais daa xam ni ku noppi ëllëg ne sama yoon nekku ci, mën nga cee bokk. Parce que ak noppeem doon na ko jural bu ñu paree ci Mansour na Assome bokkoon na APR, nañ ko jëlee, parce que ñii dañu pare pour teg wenn yoon muy téere bàyyi galaay la waa APR di takk takk dee, tekki dee, noppi dee, wax dee.
Donte li nga xamante ne également moom mooy li am solo muy la reddition des comptes. Loolu également lu war la, état itam war na koo def.
Ku sàcc nañ dagg sa tànk ak sa loxo.
Duñu nekkuñu dëkk charia.
Man baat boobu laa yàgg wax, loolu laa gëm. Ku ñu saytu, xam nga lu ma d'accord.
Mais nekkuñu dëkk charia.
Waaw, ma ni ku sàcc nañ dagg sa benn tànk càmmoñ, sa loxo ndeyjoor. Asaarixu wa saarixaat faqtahu aydihimaa, yonente boo ko wax. Loolu laa d'accord. Xam nga lu ma d'accordul? Ne diw sàcc nga te leer na leen ne sàccul, da nga koo een. Ousmane dañuy Mansour bu ma ñëwee doo mucc. Mansour même bu sàccoon daa war a mucc. Seydina Omar daa am ku sa turandoo, daa am koo xam ne da ko doon lëj mbët, ñëwar ko àtte, fekk ko mu tàqali kook sagoom mandi, kooko mer saaga ko, mu ne du ko àtte. Ñu ne ko lu tax doo ko àtte? Mu ne su ma ko àttee, su ma ko tegee pen, dañuy jàpp ne li mu def taxut, li ma saagaa tax. Boo nee Mansour doo mucc, même boo ñëwee bu Mansour sàccee waratoo ko jàpp, parce que yaay jàppekat bi.
Kon Seydina Omar ute naa ak ñii de.
Bokkuñu Adama ak Awa.
Amirul Muminin Al Farouq ngay wax yow, Al Farouq.
C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy mbir mi du tombe bëgg a def la.
Kooku du àtte si naf.
Farba, su ma ñëwee doo mucc, Mansour doo mucc, Lat Diop doo mucc, daal ni loolu sax damay sonal yéen waa APR bu ngeen mucc. Nga ñëw taxaw ci tànk yooyu, mais ñi ñu jàpp lan lañ def?
Lat Diop lu mu def? Lat Diop bi ci kaso bi nag, kan moo mën ni lii la def? Nit nga téye ko kaso 14 mois, 14 weer, kenn xamul lu mu def. Dansaar lan la def? Bu defee, yóbbu leen ko procès, àtte ko. Bu defee, ngeen téye ko. Bu deful, ngeen bàyyi ko. Lan la Moustapha Diop def? Bërki démb gis nga ñu ubbiwaat beneen dossier jëmee ci moom. Pour lan na des? Donte directeur de cabinet dem na ba. Ndax mbir yi noonu la war a demee? Mansour Faye nag, bu ñu ko joxee non-lieu total, moom ak ñi mu àndal, Mansour, bul porter plainte qui que ce soit. Atte bi Yàlla moo gën bu nit. Yàlla tey xale bu góor la, jam ñaajo la taxaw, ceinture la takk ci ndiggam, sol jiin mbaxal, taxaw di xaar. Boo defee léegi mu faj léegi, du xaar la 5. Boo ko teg entreprise bi ngay liggéey la 5 ñu fay la. Bul porter plainte parce que jaru ko. Li dëgg tey dëgg mooy xaar sa diggante ak Sénégalais yi, naka la ñuy jàngatee mbir yi, parce que ndam la loo xam ne du fay, parce que yow lañ gënoon jàpp ne yaay sàcc bi. Mansour Faye lañ waa Pastef gépp lañ ñëwoon mooy sàcc bi, di xëy di toog seen plateau yi. Waaye nag kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle, koo xam ne boo waxut lu ñaaw duñ la fay. Suba goo xëyee lu ñaaw nga fas yéenee dundee, lu ñaaw ngay lekk, lu ñaaw ngay jox sa njaboot, lu ñaaw ngay tabaxee kër, lu ñaaw ngay dawale oto, parce que boo ko defut doo dund. Waaye yéen ñi ci plateau yi war ngeen a rus, ndax bët bu rusut toj. Seen nawle tax ngeen jàkkaarloog seen moroomi nawle di ko waxal 7 jours loo xam ne du am. Bu ñu demee tuuti siis bi wane li ngeen wax amul, seen yaram war naa daw. Fi may daan ne Fatima, dégg naa Xaadim Diop tey naa ko dimbali, dama koy xamal tuuti rek parce que yàggul ci presse bi. Xaadim daa ñëw ba daa bàyyi ba équipe bi génn stade bi, mu ñëw di fubal, yëgul li xew, moo tax xamul kum faral, day wéq rek. Xaadim daa bàyyi ba Pastef coow coow li ba dem, moom muy doog a yegsi. Daa bàyyi ba match bi jeex, mu ñëw di fubal te yurut bal.
Xaadim léegi alaaji la de, est-ce que demul Màkka?
Dem Màkka, jikkoy dem Màkka, jëmm du dem Màkka. Yonent bi loolu la waxoon. Nee na bu leen indi seen jëmm yi, nee na bu leen indi seen jëmm yi, indi leen seen xol yi ak seen jikko yi mën ko delloo. Xaadim turam wi nag moo ma yéem, moo tax chaque jour bu may wax dama koy xoolaat. Xaal lay fubale te xamul ku mu faral, day gëmm di wéq rek. Daa bàyyi ba Pastef wax ba dem, moom mu ñëw bëgg a àkki ma wax ji pour bëgg a dund. Demal nga liggéey. Barki démb dégg naa ko mu ne Taïb Socé biñ koy ketal Sen TV, biñ ko téye ci 100 millions, boobu emploi Sen TV la woon nag. Yaa ko mën a kàcc. Ah, dama ko rafetal tey ndax tur wi waxulu dëgg.
Mës ta nekk employé seen.
Musta nekk emploi Sen TV. Bu doon looloo nga ne xanaa kon grand cœur, bu doon looloo nga ne grand cœur ñi ñuy faj ñëpp emploi Sen TV lañ.
Ah ok.
Sen TV, xam nga luy catam? Suba gu xëyee ci lu baax lay dox, suba gu xëyee ci lay wax, suba gu xëyee lu dimbalee askan wi ci la nekk. Te it musul nekk emploi Sen TV. Yóbbu ko RTS mbaa nga yóbbu ko TFM mbaa nga yóbbu ko 2S.
Dafa juum rek.
Daa juum.
Non, daa dëkk ci kàcc, moo tax làmmiñ mënut a wax dëgg. Yaa xayti mu laana da ngaa bàyyi ba match bi jeex nga ñëw di football si. Moo tax xamuloo koo faral, da ngay gëmm di wéq rek. Yàlla na la Yàlla dimbali.
Modou, jërëjëf, jërëjëf Modou. Dañuy dese ni tey daa mel ni chapitre justice bi moom moo ëpp, bokk na ci demande d'extradition bu kile di Madiambal Diagne.
Mais sur l'affaire kii, balaa ngay jàll.
Alors Sur l'affaire.
Xam nga li juge bi def nii dafa am solo. Bu leen fàtte ni Mansour, bu leen fàtte ni ministre la. Xam nga haute cour de justice la jaaroon.
Bien sûr.
Ñu voté mise en accusation, mu soog a mën a jàll nag ci pôle bi nga xam ne moom mooy saytu. Maanaam
muy instruction, genre muy ci kii.
Voilà, muy instruction.
Waaw, les juges.
Loolu dafa nekk phase bu am solo. Parce que fii ay nitu yoon ñoo koy saytu. Xam nga ay nitu yoon.
Jàlloon rek, waa yàgg nga ko.
Mais fii nag bis boo ko tëbee étape bi, moo tax étape bi c'est essentiel, mooy lépp. Maanaam juge moom.
Te moom ñi ngi ñàdd nañ ba.
Fee ñàdd nañ ba pare. Ba téye.
Moom kay yegg si ren.
Yegg si rek ñu jàllale. Waaw, donc loolu c'est essentiel, moo tax. Moo tax séquence bi dafa am solo trop trop trop. Parce que séquence bi rek mooy saytu yoon. Boo xoolee mise en accusation bi mu commencé, wala sax mun nga remonter waat. Boo xoolee ci ministre bi mu commencé, ministre bi dafa bokk ci gouvernement, donc exécutif la. Bu ko jaaralee ci procureur ba léegi c'est l'exécutif mooy joxe ay ordre. Fële c'est la majorité, c'est encore politique. Seen majorité moo exprimé wu, ñu voté mise en accusation. Donc phase bii rek mooy phase boo xam ne vraiment yoon lañ fay dawal, saytu ko. Moo tax phase bi c'est essentiel. Moo tax vraiment ñu ngi gën a encourager ñi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey boobu pour que lépp lu mën a am ñu xam ne dañ koy jaarale ci yoon ak équité.
Am na solo.
Parce que ku fa rëcc ba ñu accuser la, yóbbu la fee moom mooy li am sax.
Waaw.
Fee moom Jaar romb la, guillotine la.
Guillotine la.